Pikine TV, la télé de proximité.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre saa su nekk en direct sur la télé Pikine TV. Mbokku Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak sénégalais de lambda yi, kenn ku si nekk ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mboolem fi doomu Sénégal nekk, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew bi. Waaye ñuy profité rek di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa, di xalifa général kulli murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu ñu koy ñaanal mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii fi nga xamante ne ni moom mooy diwaanu Pikine, mais plus précisément Pikine Nord. Seet si woon fii responsable boo xamante ne ni leader la ci fii mu nekk, di responsable parti nekk, ñu gën ko ràññee ci grand parti bu Malick Gakou. Muy kan? Muy Fallou Gaye. Moom lañ fi seet si woon fii tey, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu politique gu réew mi, waaye tamit ci doxalin bi nga xamante ne ni nemmeeku nañ ko ci moom mu di ko def fii ci diwaanu Pikine Nord. Waaye ñu bàyyi leen rek mbokk yi ak moom mu nuyoo ak suñu mbokk internet yi, ñu doog a tàbbi si waxtaan bi. Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi lay fay Ibrahima, di nuyu sa mbokk internet yi ak ñi lay suivre ñëpp ak ñi abonné. Di leen ko ñaan sax ñu gën a abonné ci chaîne bi nga xam ne sunu chaîne la. Ñun waa Pikine, Pikine TV moom, ku dëkk Pikine rek ca nga bokk. Donc ñoo ngi ñaan ñëpp mu bari ay abonné ba li nga ci wut ak li nga ci yaakaar yëpp, Yàlla defal la ko.
Amiin, incha Allah.
Gannaaw loolu, maa ngi nuyu, comme ni nga ko defee sànq, sunu xalif général des Mourides. Waaw, di ñaan Yàlla na fi yàgg lool ca wér.
Amiin, amiin.
Muntaxa Mbàkke.
Amiin.
Ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di la dalal tamit ci ñëw bi, di rafetlu tamit invitation bi ak choix bi nga def ci sama personne. Maa ngi tudd Fallou Gaye, di responsable politique à Pikine, di parti bu naan Grand Parti, ca nu bokk aussi ci coalition, intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu.
Voilà, ñu tàbbi directement ci waxtaan bi. Ñu bëri dañuy faral di laajte présence su grand parti, parce que intercoalition la nekk, mais leader am yi nga xamante ne nii, leader yi nga xam ne ñoo bokk grand parti te bokk ci intercoalition bi fii ci diwaanu Pikine Nord, seen taxawaay dëgg dëgg dëgg, nit ñi des fois dañ koy laajte, parce que ku mel ni yow, ñu ngi seetlu sa taxawaay, gis nañ ko bu baax a baax, mais yeneen leader yi, gars yi dañ naan anañu, fan lañ ne?
Waaw, ñoo ngi fii yeneen. Ibou, bala ñuy sax dugg ci réponse bi, dañuy wax ni nga xam ni noonu lay Yewwi Askan Wi taxawee woon fii ci Pikine.
Ci Pikine Nord.
Ak ci Pikine Nord, ak ci commune yi nekk Pikine. Ba ni ci tamit dem ni ñu demee ba am intercoalition bi, ñu ànde ko ak waa Wàllu. Loolu ne doon loo xam ni danoo dem ba liggéey fii ci local yi, liggéey bu mucc ayib. Ba egsi fii ci ñëw ci élection législative yi. Ñu dem ba au dernier moment ñu bokk ak waa Wàllu, ñëw am yéene bëgg a ànd ak ñun. Leader yi décidé ko ca kaw, fexe ñun waa Pikine ak ñun ñëpp, parce que laajoon nañ ci question ban waxtaanoon ci suñu biir. Ba xool nan lañ mën a fexe ba Wàllu mën a ànd ak Wàllu wala duñu ànd ak Wàllu. Bi leader yi décidé nag ni dañuy ànd ak Wàllu, fekk ñu tegoon nag suñuy schéma yoo xam ni noonu la naroon a liggéeyee. Waaye bu Wàllu ñëwee, nga am ñoo xam ne dañoo ñëw di la jàppale. Dafa am schéma ya ngeen tegoon pour mën koo liggéey, il faut que mu changer.
Il faut mu
Parce que il faut ñeneen nit ñoo xam ne dañoo bokk ci yeneen parti, bokkoon ci Wàllu, il faut que ñoom tamit nga xajal leen ñu ñëw.
Indi seen xalaat.
Surtout que nag ñoom ñooy li nga xam ne ñoom lañ investi fii à Pikine. Ñoom ñoo Wàllu, Yewwi Askan Wi amu fi. Pikine, Wàllu moo fi am.
Tout à fait.
Mooy intercoalition bi, Wàllu lay doon. Donc pour nag pas semer le doute ci nit, ci biir nit ñi, ci bopp nit ñi. Moo tax ñun au niveau de Yewwi Askan Wi ñu xaw a reculer tuuti pour bàyyi waa Wàllu doxal, ñu mën a ànd ak ñoom, pour ñoom ñu mën a fës, pour que waa population Pikine yi xam ni bu ñuy dem, bu ñu demee ci élection locale yi, bu ñuy voté, non, Wàllu la ñuy voté. Loolu nag mooy tax da ngay mel ni waa Yewwi Askan Wi tegu doxaluñu bu baax, mais ñoo ngi doxal ni ñu war a doxee, parce que aussi tamit danoo gis ni dafa am na coordination départementale. Am na aussi coordination communale yoo xam ni commune bi, commune boo ci gis rek, ma ngay taxaw di doxal na muy war a doxal. Suñu commune fii di Pikine Nord, on se retrouve très souvent chez As Diouf, fa la ñuy réunir, fa la ñu def siège.
Tout à fait.
Xale yeeg responsable yu bari ñoo ngi fay daje ñun ñëpp. Du tout le temps nag, waaye parce que li tax mooy li ma la ko waxee noonu, li nga xam ne Wàllu la ñu bëgg mu jiite, ñu bañ leen a entravé, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, moo tax ñun fësuñu.
Maanaam stratégie la.
Stratégie la bu ñu teg boo xam ni dañoo bëgg nit ñi xam ne fu ñuy wote fii ci Pikine, ci Pikine li jëm ci élection législative yi, kartu Wàllu Bu Ablaye bi nga xam ne Ablaye Wade moo ci nekk, boobu lan war a woteel. Buñ ko defee rek, ku ko wote, woteel nga Yewwi Askan Wi. Donc su fekkee nag dañoo jiitu ñun waa Yewwi Askan Wi fësal ko, wane ko, mën naa indi zizanie, mën naa indi doute ci bopp nit ñi ba nit ñi duñu xam, parce que nit ñi buñ gisee Yewwi Askan Wi rek, ci Yewwi Askan Wi daf fee am doole, mën na noo dem rek woteel Yewwi Askan Wi.
Voilà, parce que ñu bëri doute boobu lañ doon am. Moo tax loolu moo tax ngeen teg stratégie bi ngeen teg, jiital ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Wallu, pour ñoom nit ñi voté ñu xam ne ñii lañ war a voté fii ci commune, ci département bi.
Exactement, c'est comme ça que ça s'est passé, te noonu lañ ko xalaatee, mu rafet lool, gars yi rafetlu ko. Ñoo tax ñoo ngi ciy liggéey liggéey boo xam ni ñoo ngi def tout le temps, xale yi di def porte à porte. Ñun ñuy def li ñu daa def toujours ci politique. Di dem ci suñuy nit, di leen yëngal, di wax, di leen wax toujours, di toujours pour sensibiliser leen, pour ñu xam ni képp koo xam ni jël nga Yewwi Askan Wi carte à Pikine, voté ko, Macky Sall nga voteel.
Mais Fall, li ngeen def foofu dafa technique de trop. Parce que ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy voté, bu ñu ñëwee gis liste Yewwi bi, dañ ko fay bàyyi. Ak loo am cofeel ci Ousmane Sonko ak ñeneen, da nga ko fay bàyyi, voteel Ablaye Wade. Waa kër Ablaye Wade ci boppam, fa muy voté, day jël listam moom, tàbbal ko ci mbalit ma, voteel liste Yewwi. Loolu dafa technique de trop. Am na si ñoo xam ne pour ñu comprendre ko, il faut mu laaj liggéey bu rëy rëy.
Loolu nag mooy li nu naqari, mooy li nu metti ca ñun teguñu ko suñu bopp. Waa Wàllu teguñu ko, waa Yewwi teguñu ko seen bopp. Macky Sall ak gouvernement am ak Conseil constitutionnel ñoo nu ko teg, ak ministère de l'Intérieur, mooy direction des élections. Parce que bu liste yi jaare woon yoon, ñu doxe ko ni mu war a defee, Conseil constitutionnel def liggéeyam ni mu waree, loolu doo am.
Mais kon du ngeen bokk.
Dina ba tey buñ bokkul sax, ñu boo su buñ bokkul, ñu xam ni yoon a ñu décidé ni bokkuñu, yoon a wax ni ñun duñu bokk, mais dañuy nungu rek, parce que am na ay Sénégalais yu ñu xam ni di bokk ñoo ñooma yam, mais Conseil constitutionnel nee na leen duñu bokk, mais bokkuñu wàññiwul dara. Mais teewul ñooña wëlbatiku noonu am fu nu dem farak ñooña ànd ak ñoom. Bu boobaa jiixi jaaxa bii du am. Jiixi jaaxa bi politiquement la ko Macky Sall tege. C'est un schéma bien bien pensé et ourdi pour bloquer waaye Yewwi Askan Wi et surtout bloquer Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk député, pour ay attaques futures. Parce que boo fàttalikoo li fi xewoon daaw ci ginnaaw, mooy coow li mu indi. Parce que Ousmane, li ma la ci wax rek toujours ni la day phénomène boo xam ni dafay ñëw ci réew mi, indi fi coow loo xam ni dafa daa yee Sénégalais yu bari. Ci kaw loolu, li indi woon coow la mooy immunité parlementaire am. Fexe nañ koo dindi ba sonn, jéem nañ koo dindi ba dindi ko sax, waaye taxut lan bëgg ci moom ñu am ko.
Ñu am ko.
Waaye liñ bëgg ci moom ca xam nañ ni tey ji Macky Sall, xam naa ni du def yëfi dof bay bàyyi Sonko di dem ak moom élection, parce que fu mu demee ak Sonko élection, day ñàkk élection. Léegi nag neen dafay décider que ni Sonko dootul dem élection. Comme Sonko dootul dem élection, ni mu ko mën a defee mooy élection yi locale, élection législative yi di ñëw, dafa éliminer une partie de la liste de Yewwi Askan Wi ak Wallu, mooy liste majoritaire bi, mooy ñi nga xam ni ñooy titulaire.
Ñooy titulaire yi.
Mu valider, bàyyi suppléant yi jàll. Lu xam ni musta am ci àdduna, musta am fenn. Loo xam ni.
Loolu moo jaaxal ñu bëri en fait.
Waaw, parce que Conseil constitutionnel moo matul li mu doon, moo taxawul ni mu war a taxaw, moo waxul li yoon. Parce que en fait liste Benno Bokk Yaakaar comme liste Yewwi Askan Wi waruñu woon a bokk ci élection yi.
Bu fekkoon ñu ngi ci réew mu am démocratie, réew moo xam ne justice bi libre na.
Waaw, réew mu am yoon.
Waaw.
Réew moo xam ne justice bi kenn du ko sant li muy def. Waaye liñ ci jàngat ba xam ko moo de ni gis nga pouvoir. Si tu détiens le Conseil constitutionnel, si tu détiens aussi la Cour suprême, tu as un pouvoir immense. Te loolu la Macky Sall def.
Mais est-ce que du risque ci gouvernement?
pouvoir Immense boo xam ni fi nu jëm, bu fekkee xalaat na sax ni, waxuma sax mu xalaat troisième candidature am, mais mu xalaat fexe ba ni mu indee parrainage, mu fexe ba choisir, mën a choisir yan candidat lay àndal, ñoom ñooy dem élection. Loolu mooy wane ni waxuma la démocratie bu reculé, waaye justice boo xam ni Kenn mënta, kenn amul noo ko mën a définir suñu justice.
Parce que xalaatuñ justice ni ñu doxalee. Dafa ñu bëri dañ ne biñ koy def xalaatuñ ci dëgg-dëgg niñ ci war a xalaatee, parce que bu fekkee yow da nga ne suppléants yi ñoom ñoo dem di joŋante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy titulaire Benno Bokk Yaakaar yi, bu amee ku génn àdduna, Yàlla tere, wala mu am koo xamante ne nii mënatul, tële na, léegi naka lañ koy remplacer kooku?
Loolu, xam nga lu tax ñu def loolu? Xam nga ñoo ngi 2022. 2024 la ñuy demaat élection, parce que ñoom li ñu prévoir mooy législature bii 2 ans lay durer, du ko mat sax. Parce que ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, président bii ñëw 2024 day tas assemblée bi, parce que assemblée na fekk assemblée bi am 2 ans, moo am ay prérogatives pour tas ko, pour ñu demaat yeneen élection, parce que assemblée bi day hétéroclite, day assemblée boo xam ni kenn du egg fenn, du mën dem, ce ne sera pas possible.
Ah, dafa am ay nattukaay yu commencé génn.
Waaw.
Parce que ñu ngi ne nawet sax dañ koy natt, di xool ba xam ndax mbayu ren mi dina baax am déet. Noonu la ñuy nattee politique. Parce que buñ ko xoolee fépp fu Yewwi Askan Wi génn ànd ak Ousmane Sonko, mbooloo mi koy topp toppul ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy bàyyeekoo ci gouvernement bi. Léegi bu fekkente ne nii yéen Yàlla da leen a may ndam ba ngeen dem Assemblée nationale, ñu bëri ñu ngi naan te ci ñi koy wax si ñoom lañ bàyyeekoo. Yoon may na ko moom mu dissoudre Assemblée nationale. Est-ce que kon xamuñ ñoom liy waaj a xew? Est-ce que amuñ si ay sources yu leer?
Mooy li may wax nii, ni ma ko xalaatee noonu, que ni fi ñu jëm, Macky Sall fi mu jëm ak mooy troisième candidature am boobu mu bëgg a lewa, fi mu koy njëkk a xalaate mooy ci élection yi la bëgg a wan ni moom seen daa bëgg a won Sénégalais yi ne gagné na ko, parce que Sénégalais yi dañ koo bëgg ba tey, wan sur le plan international que ni peuple bi ñooy solliciter sax candidature am. Te candidature am, li mu ñu won, li nu gis ci constitution bi, li loi bi wax. Xam nga loi dafa sew, parce que jurisprudence Ablaye Wade dafa tax buñ ko seetee sur le plan technique ak ci loi ak ni texte yi bindoo, Macky Sall mënta amaat kan, mënta amaat mandat bu fekkee Conseil constitutionnel bu wér, wala ñu amoon une cour constitutionnelle moo fi ne. Macky Sall du candidature am bu duggee dañ koy annuler, dañ koy éliminer, du jàll. Mais loolu amu fi. Macky Sall moo choisir ñooñu ñuy wax ay sage, ña ne Conseil constitutionnel te duñu ay sage, mu leen di def loolu li mu bëgg ñu koy def. Ba tax na élection yi Sonko du ci bokk, yeneen leaders yi nga gis yu ci bari bokkuñu ci Yewwi Askan Wi. Donc day fexe am assemblée boo xam ni Sénégalais yi danaan ñii ñi fi nekk ci député de xamuñu leen, ay suppléants yoo xam ni boo gisee campagne bi sax Sonko moo def campagne Yewwi ak Wallu.
Moo ko def.
Gisoo benn suppléant boo xam ne moo waroon a ñëw taxaw def, parce que nit ñi xamuñu
Parce que nit ñi xamuñu leen en fait. Mais ñoom seen stratégie, Sonko daf ko dévier, mën naa ne, parce que jàppoon nañ ne bu nekkul candidat ñoom du campagne. Ñoom est-ce que jàppuñu woon loolu?
Non, déedéet. Xam nga campagne mënuñu ko tere def, parce que ñëppay mën a campagne, parce que moom du président de la République te il est xam nga ci la bokk, dañ koo dindi ci liste bi, du tee mu campagne. Bougane Gueye aussi dane gis nga ko bokkul ci benn liste, ma ngay campagne.
Ma ngay campagne.
Kenn mënu koo tere. Non, le problème fondamental mooy Macky Sall dafa bëgg ci lii schéma bi mu teg ci bu ma xalaat ci nga xam ni dañ ko ci xam-xam lim ñuy jox. Ñu xaar ni lii la nar a def mooy Sonko du nekk député, justice dana am donc les coudées franches pour mën ko convoquer sans ñu lever immunité am wala kenn mën ci am opposé wu. Dana fekk bu 31 juillet jàllee, université yi tëj, ñu dàq élèves yëpp ak étudiants yëpp ci université yi pour mën a convoquer Sonko, pour mën a def li ñu bëgg a def. Mais il faut que ñu xamal leen ni leen loolu su amee, du leen jig, na woon lay doon fa woon rek.
Mais
parce que li ñu bëgg ñoom, bu loolu amee, ñu salir Sonko ci histoire boobu ñu créé woon. Buñ te jugee ñu dem 2024, Macky Sall dana xam ni assemblée bii fi nekk, Sénégalais dina xam ne assemblée bii fi nekk du assemblée bi mu bëgg. Du assemblée, parce que du ñam fa teg. Macky Sall moo def ay mig magam ba ñooñu ñëw nekk ay député. Su boobaa bu ñëwee 2024 ak président bu fi manti nekk, bu ñëwee assemblée bii da koy dindi.
Mais li nga wax nii, ñu bëri ñu ngi wax, mais xalaatuñu fi ngay xalaatee nii. Mais tamit lu jara bàyyi xel la. Parce que ni mu anticiper nii tëj université yi, loolu tamit, bu ngeen dee ay kàngam politique, il faut ngeen.
Ousmane lay préparé.
Mais histoire boobu nag, Fallou, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci coalition Wàllu Yewwi, da ngeen ciy teel a anticiper. Mais histoire boobu mu ngi suñ ginnaaw. Histoire boobu xel xalaatatul sax fi réew mi toll ak Macky Sall ak ñi ko wër di ko xalaatal ñu sulliwaat histoire boobu.
Ah, da ngeen da ngeen xamul kon lii justice moo tax képp ko dégg mu naan mi ngi sunu ginnaaw, daa xamul lan mooy justice.
Ndax fi mu toll nii
Justice pouvoir.
Mais sénégalais yi, ñu ëpp si sénégalais yi manko nañ xam ne lii ay du lu tekki dara quand même.
Waaw, waaye foog ñu àtte ko nag, parce que de un citoyen, xam nga, citoyen sénégalais moo plaindre, foog ñu àtte ko. Àtte googu ñu koy àtte mënoon naa ñàkk buñ ko toppoon normalement, xam ni Ousmane lii ñu koy jiiñ defu ci dara, viol bi ñuy wax amu fa.
Mais ñoom xam nañ ko.
Waaw, mais xam nga du ñoom ñooy àtte, justice mooy àtte. Ci justice la ñuy wéeru. Xam nga loolu mooy suñu problème, moo di ni dafa am yoon, dafa am ay texte, dafa am ay loi, am ay règle, am ay règlement yoo xam ne ñun ñoo koy teg ni nii lay doxe. Ñoom dañuy tënku ci doole ji ñu yor, di arrangé wu ci règle yooyu, di ci flotter, di ci def ni mu leen neexee. Ba tax na bu ñu tegee ndëgg sërëx mu yàqu, dañuy daw wëlbati ko làqatu ci ginnaaw yoon. Yoon woowu nga xam ni ñoom ñoo koy wax li muy def. Te loolu ñuy jib si di def mooy bu Sonko nekkul député, ñu dem 2024 ñëw, li Macky Sall di defaat mooy lu leer nii mu fexe ba Sonko nekkul candidat ci élection yi ca coow jibul, noonu lay fexe defaat ba Sonko du nekk candidat ci présidentielle ca coow du jib, parce que daf koy bloqué ci parrainage ba, parce que moom mooy choisir kuy dem ak ku dul dem. Le combat, le véritable combat bi may wax man toujours, mooy danoo war a génn wax, taxaw, fexe ba parrainage denc, parce que c'est le vérité, parce que parrainage warut a am ci Sénégal.
Mais bu ngeen amee majorité Assemblée nationale, mën ngeen ko dindi.
Non, xam nga loi Sénégal dafa ñu bari dañ foofu tamit dañ fa doon dañ fa comprendre lu bari.
Allez-y.
Projet de loi ak proposition de loi dañoo bokkul. Te suñu ne amee, bu fekkee dañoo dem ba am majorité, dañuy sant nit wala ñuy wax député mu def proposition loi bi. Bu defee proposition loi boobu, non, bu fekkee président àndu ci, loi ba du jàll. Ak parce que daf lay laaj loi boobu pour mu jàll, suñu texte yi ci muy règlement intérieur bi assemblée. Kane yow mi proposé loi bi, il faut nga wax fan ngay jëlee ay moyens pour loi boobu ñu mën ko mettre en valeur, mën ko nekkal, mën ko doxal. Donc suñu bëggee dindi parrainage noonu nan ko bëggee dindee. Macky Sall ki nekk, bu fekkee moo fi nekkaat, maari day taali bu fi nekkaat, bu fekkee mooy nekkaat président, parce que mooy président boobu ba fekk 2024.
Si si.
Buñ fa nekkee majorité, buñ ko bëggee def proposition boobu, bu ci àndul, bu ko homologué du jàll.
Mais est-ce que bu yàggee du indi quart bloquant bi ñuy wax? Parce que bu yóbbee tamit moom tamit loo xamante ne nii projet de loi la, mu yóbbu ko assemblée, du demee comme nam daan demee, nga xam ne dañ naan président moo ko fi indi rek, nañ ko voté. Boobaa yéen tamit, est-ce que tamit du ngeen ko bloqué ci loolu noonu?
Waaw, buñ ko bloqué, bu loolu amee, donc institution yi bloqué, liggéey du am, dara du am.
Mais loolu baaxul ci réew mi.
Waaw.
Moom la Sénégalais yëpp di wax nag ne opposition bi, bu ñu leen joxee majorité fee ci Assemblée nationale, réew mi dina bloqué.
Du non, mën naa, dina mën a bañ a bloqué, parce que aussi ñun ay citoyens lañu, ñun aussi ay républicains lañu. Su Macky Sall yónnee loo xam ne projet boo xam ne lii daa baax ci réew mi, duñ ko bloqué, parce que ñëwuñu fa pour fayantoo.
Tout à fait.
Danoo bëgg Sénégal dox, danoo bëgg réew mi dox. Peut-être la ñuy changé mooy peut-être règlement intérieur u assemblée, fexe ba ñun ñu mën a am possibilité suñuy député di mën a def ay propositions yoo xam ne non dana jàll, parce que dañ koy teg ci njariñu réew mi. Loolu da aussi daf ci foog ñu bàyyi.
Lu amal njëriñ réew mi.
Waaw, li amal njëriñ réew mi mooy li nga xam ni moom moo ñuy boole su boobaa. Parce que cohabitation ak lu mën a xew day am. Parce que loolu nga wax mooy indi cohabitation. Parce que su boobaa Macky Sall, bu fekkee gentleman la, li muy war a njëkk a def mooy premier ministre bi mu war a indi, bi nga xam ne constitution bee ko imposé, daa war a taxaw depuis ba mu ko waxee ba léegi. Te defu ko, te loolu mu war koo def, mën na koo jëlee, da koy jëlee ci opposition bi. Le premier ministre va
Mais bu boobaa, est-ce que c'est forcé moom it mu jël premier ministre? Est-ce que c'est forcé moom mu am premier ministre? Comme li mu doon wax naan am naa temps, parce que mu ngi doon wax naan dinaa nommer premier ministre, ñu dem ba ci biir mu ne am naa temps, nañ bàyyi ba ci kanam ba élection yi passé.
Waaw, xam nga loolu ci ay prérogative am la, mais prérogative président de la République, constitution moo ko jox. Constitution moo ni ko moom daa fekk fii premier ministre. Moom mu ni premier ministre enregistré ko, fexe ba ay député am dindi ko ci constitution bi.
Mu dem toogaat ba mu neex ko, mu wax ay député am ni: "Ah, il faut kat ngeen indiwaat constitution, parce que damaa defoon day tax bu ñu dindee premier ministre, liggéey bi dina gën a gaaw. Mais gis nañu liggéey bi soo xam ne il faut que mu am koo xam ne dina ñëw ñu jàpp ci." Mu indiwaat ci biir constitution bi. Ay député am voté laat ko, ñu dugalaat ko ci constitution bi. Non, constitution bi ëpp doole Macky Sall. Kon dafa war a créer poste premier ministre, dafa war a nommer ci ay prérogatives. Moom kese nag moo mën a nommer premier ministre, mais nag da koo war a nommer.
Te ci opposition bi lay jógee à la kulli.
Waaw, bu fekkee ñun ñoo Majorité assemblée dominé.
am majorité.
Loolu mooy gentleman, loolu mooy démocratie. Su boobaa cohabitation mooy taxaw, nga xam ne ñooy àndandoo yor réew mi ba fii 2024. Waaye li gën a sooxeel mbir yi, gën koy gën a mën a yàq, mooy troisième candidature am bii mu bëgg a dugal.
Jàppoo ne élection yi moom mooy définir élection 2024 yi?
Déedéet, élection 2024 yi leer na ci élection locale yi que Macky Sall, le peuple.
Leer na ci yéen.
Leer na, non, le peuple sénégalais a tourné le dos au président Macky Sall. Loolu moom leer nañ.
Mais nee nañ gars yi dañoo juumoon ba léegi ñoom gëmu ñoom nang leerul ci ñoom. Moo tax ma ne la leer na ci yéen ak ñenn ci sénégalais yi.
Waaw, seen xalaat la, parce que vote bi moom, xam nga, c'est le peuple qui décide. Ci peuple bi li muy décider vote la, et le vote a été vraiment très explicite. Leer na nañu vote bi. Xam nga li tax mu leer que ni peuple bi décidé na. Fichier bi pratiquement ay 6 millions la, 6 millions de sénégalais. Ci on est à 17 millions. Donc 6 millions sénégalais yooyu di décider nekk le peuple. Yeneen 17 millions yi nga xam ne dañ cee bokk, yeneen 10 millions yi wala 11 millions yi nga xam ne dañ cee bokk ba pare waaye bokkuñu ci kii bi ñuy décider, parce que demuñu wuti carte électeur, diw ñëwuñu pour dugg. Mais ñooñu duñ leen mën a limaale. Seen wax du compter, parce que duñu bo liy compter mooy nga dem voter.
Tout à fait.
Soo voté wul, bokkoo. Léegi ñiy voté nag, mais majorité bi, mais pratiquement Yewwi Askan Wi laan àndal.
La àndal.
Majorité bi opposition bi la àndal.
Mais yéen homme politique yi tamit, est-ce que gisoo ne souvent da ngeen di manque respect askan bi nga xamante ne nii ñoom ñoo jóg di dem di voté ji? Parce que dañu gis ku mel ni sëñ Moustapha Sy Djamil, mu ne li waa Yëmbal fal Bara Gaye du dëgg, du yoon, waruñu woon a fal Bara Gaye, Amadou Hott lañu waroon a fal. Loolu bu amee rek, insulte la ci population bi nga xamante ne ni ñoom ñoo jóg voté ji ak seen tànneef. Ñu gis ko tamit ci ki nga xamante ne ni moom moo di fee ci Géejawaay, Alioune Sall taxaw na ne waa Géejawaay xëy na dañoo juum, parce que ki ñu tànn tamit waruñu ko woon a tànn. Mais yooyu, est-ce que respect la ci ñi nga xamante ñoom ñooy population bu Sénégal?
Waa, xam nga, tey jii bu fekkee man dama dul bëgg di personnaliser, mais aussi tamit mënoo ñàkk bañ a tudd tur yooyu ci ñi ñooñu nga wax ñëpp ay kilifa lañu, muy Aliou Sall, muy Serigne Mansour Sy Djamil.
Tout à fait.
Mais Serigne Mansour Sy Djamil moom, bon, yëg naa bërki démb nii delluwaat na Benno Bokk Yaakaar, andiwaat na ak Macky Sall.
Non, da ngeen a gis mu koy ñaanal rek, mu tàllal loxo mu koy ñaanal ngeen leen.
Non, def nañ déclaration ba Ñun ñi bokkoon ak ñun, ànd ak ñun Yewwi Askan Wi ci les locales yi, doon xeex, doon kii, seen représentants yi nekkoon fii, wax nañ ci groupe bi, informé nañ ñu ñoom bàyyi génn nañ Yewwi Askan Wi.
Ah bon? Bokkatuñu.
Bokkatuñu Yewwi Askan Wi. Liir nañ bërki démb ni dellu na Serigne Mansour, dellu na Benno Bokk Yaakaar. Liir nañ ko démb, je crois, ci journaux yi, gars yi wax ko. Loolu mu wax nag ci Bara Gaye, bi mu koy wax boobu mi ngi Yewwi Askan Wi.
Mais loolu moo ñu jaaxal, moo jaaxaloon ñëpp.
Waaw, booba nit ñi ñëpp ñoo ngi doon ñu li am na lu ma liir bërki démb, benn jigéen wax ko, fekk ñuy waxtaan ci groupe bi ci sëñ Mansour Sy Djamil ak Bés du Ñàkk. Mais ñun am na fu ñu leen tegoon bu yàgg, xam am nu leen njorte woon, waaye ku ñëw ni damay ànd ak yow, doo ko njortal lu ñaaw.
Déedéet.
Da ngay danoo àndoon ak ñoom ci rafetal ak moom, jàpp ni bu kàddoom fonk na ko, kàddu nit, nitu kàddu la. Ndax doomu soxna la. Waaye yàgg defin wi, boo gisee candidature u Mëgëy yàqu. Mëgëy Seck moo ne mu représentant bu Bés du Ñàkk fii. Ci moo nekkoon suñu candidat ci département wu Pikine, ville Pikine.
Ci département
Mais pratiquement candidat am yàqu na, ci la ko yàq, ñun ñëpp xam nan, et nous avons compris un peu tardivement certes que ni ñoom de ànd ñoo ñun à 100 %. Dañu doon bëgg a utiliser, mais ñun ñëpp dañ doon supputer di wax ni ñoom dañuy àndoon ànd ak Macky Sall di ko nëbb. Léegi leer na, boo gisee mu waxoon loolu ni Amadou Hott moom mu bokk Yewwi Askan Wi daal ni ah Gaye ñun waruñu ko woteel, Hott lan war a woteel, ca Hott bokk Benn Bokk Yaakaar. Loolu tey ko bi mu koy wax da ko rëcc. Man loolu laay wax ni da ko rëcc, ca la feeñee. Et les gens, boo gisee législative bii ñëw nii, ci aussi investiture yi, mu mer ci kaas gedd génn dem, les gens ont compris que ni peut-être non, lii ñu xew nii, non, xalaatoon nañ ko.
Mais jàppoo leen ne tamit frustration am na?
Parce que selon li mu expliqué, méritowul position bi mu nekk.
Ah.
Ci investiture.
Lii mu def nii wane na ne mérité na ko nag. Bu dee moom kon xam nga day cingiñ cangañ. Àndoon na fekk Macky Sall, moo fal ci ñi faloon Macky Sall, bàyyi fi Macky Sall. Wax ni Macky Sall nee na da koy compal, wax lu ne mu yàq ko Macky Sall, bàyyi Macky Sall, dem àndaat ak Macky Sall ci en un laps de en 2 mois. Mais loolu c'est incompréhensible ci kilifa gu doy ni moom.
Mais est-ce que jarul tamit ngeen di dajale des fois ñi nga xam dañuy frustré? Parce que ku mel ni Soxna Nogoy sax, en pleine campagne mu quitté dem rallier au parti au pouvoir parce que.
Non, xam Non, xam nga booy gérer une entité, doo mën a gérer ay détails. Ñun dama jàpp ni man ni ma ko xalaatee man rek, ñun koy doxale fii ni dañuy gérer parti, di gérer une entité. Du ñu gérer ay détails. Parce que loolu aussi c'est des cas isolés, ay nit benn benn yuy dem. Boo xoolee Macky Sall ni muy doxale, da lay leer ni dafa nekk ci sabar gu tas.
Ah, mais politique
Dafa mel ni léegi le maire ni dama gis ni sax dafa mel ni bi mu xaar rek toog Amadou Diarra ba tey maire Pikine Nord, ni Amadou Diarra di def. Xam nga Amadou Diarra, ku ko seet si mu photo ak yow, publier ko.
Publier.
Macky Sall léegi ñëpp la ku ko seeti mu photo ak yow en tant que président de la République.
Mais palais moom léegi moom.
Non, palais.
C'est du n'importe quoi.
Palais lay rës li mu doon kaas, la mu doon wax ni Ablaye Wade li mu def nii en ce moment y a que de l'inachevé. Moom moo ko waxoon, y a que des choses inachevées. Daal di waxoon ni moom 2011 Macky Sall que ni un président de la République daa war a xam moom la ce qu'il représente.
Mooy kan?
Waru fee nekk naan sax day inaugurer ay hôpitaux, inaugurer ay nangam ya mu doon wax yépp. Moom, ce qu'il fait en ce moment, il reçoit tout le monde, te ku ñëw mu photo ak yow, ñu publier ko pour ne diw dem na ci Macky Sall.
Mais loolu moo ñu jaaxal, parce que bu doon ku transhumé ñëw si moom day gagné élection yi, mais élection locale yi kon daf koy gagné à 100 %. Mais ba tey ñoom dafa mel ni yeewooguñu.
Moo tax man la sànq bi ngay wax ni frustration yooyu, moo tax man la yooyu c'est des détails, c'est des petites choses, c'est des petites personnes.
Ah, mais politique namit moyen baaxu si plus rek.
Non, xam nga, non, en fait plus moyen parfois, xam nga, moyen ak moyen bu nu àndee dafay indi plus. Moyen ak moyen bu nu àndee dañuy ànd dem. Plus ak moyen lañu wax ni suñu àndee day wàññi, mais fu muy wàññee mooy fu plus ba ëppee.
Tout à fait.
Bu plus ba ëppee lay wàññi plus bi.
Léegi
Donc ni nga xam ni danoo ñëwoon pour seen bopp. En fait, ce qui est important mooy nit ñi ñëw ngir réew mi, ñu mën a dajeek ñoo xam ne c'est des hommes de conviction, des gens comme Malick Gakou, comme Ousmane Sonko. Da ngay xam ne ñii c'est des gens de conviction, Déthié Fall, des gens yoo xam ni non, da ngay xam ni ñii réew mi kese leen ñor.
Mais loolu jot nañu.
Loolu-
War nañ si tax parce que ku mel ni Malick Gakou ak tamit li muy peser ci wàllu ci ay ci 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 réew mi ak dayo bi mu am, mais dégguñu ko benn yoon Malick Gakou ne samay nit fi ñu leen teg dugaluñ leen fii sax. Dégguñu ko benn yoon mu kaas ay intérêt personnel.
Waaw, moo xam Xam
Mais loolu te loolu tamit moo yeneen parti yi toj yëpp, loolu moo leen toj. Mais ku mel ni Malick Gakou ba léegi mu ngi continuer combat bi parce que di gisuñu ko benn yoon daal mu doxalee intérêt personnel.
Xam nga am, on ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Ñun mënuñoo wax ne ay homme d'état lan. Ñun mënuñoo wax ne Sénégal moo nu ñor, ñuy dem ci ay liste jëluñu nu, ñu ne ñun dañuy mer wala dañuy kaas wala dañuy xuloo wala dañuy tojante bopp. Déedéet, day mel ni kon ñun respecté wuñu suñuy engagement, day mel ni respecté wuñu suñuy conviction. Ñun, nous sommes des hommes de conviction. Malick Gakou, ñun suñu parti, grand parti, ay nitu conviction la. Nos personnes ne comptent pas, du ñun no réew mi la ak ñii nga xam ni dañoo yaakaar ci ñoom ñu réew mi, ku mel ni Ousmane Sonko ni ma ko waxee sànq. Ku mel ni ñi ànd ak ñi bokk Yewwi Askan, ku mel ni Barthélémy Dias. Des gens yoo xam ni da ngay xam ni ñii ay nitu ko réew mi leen ñëw, réew mi kese leen ñor. Malick Gakou dafa dem, ñooñu ay rakkam lanu. Ay rakki rakkaatam lanu. Mais daa xam ni li na ci moom daa ne ci ñoom. Kon xam na ne ñii réew mi la ñuy xeexal, ca moom loolu la mus di def, réew mi la mus a xeexal. Donc ñu fal ko ak ñu bañ koo fal ak bañ a fal, parce que ci département yi nekk Sénégal, 45 département yëpp, doo ci gis benn membre grand parti. Loolu ku mu ku ne ku nekk ku ne mer na, ñu ne mer nanu, waaye loolu tax ñoo jug. Liñ tax a jug, buñ ca eggee, non, dinañ demal suñu bopp. Mooy présidentielle 2024 a ngi ñëw. On sera candidat. Loolu kay kon jarul ñu bëgg a néewal doole Yewwi Askan Wi nga xam ni dafa yaakaaru réew mi, lu koy yàq di jóge ci ñun. C'est pas parce que dañuy seet ñun Malick Gakou mos ta nekk député.
Non, non.
Lu mu ko wàññi? Ñun suñu ñetti législature bi, ñaari député lañ ci de amoon ci commencement bi, après ñu am beneen ku remplacé benn titulaire bu dugg. Tax na Mu tax ñun du titulaire sax, parce que moo toppoon ci liste bi.
Ci liste bi.
Mu jàll, tax ñu am trois députés.
Voilà.
Donc trois ban ba grand parti des grands partis ba léegi trois députés la musa am. Donc ñàkk député, ah, lan la ñuy wàññi?
Te wàññiwul dara ci seen position, taxawaay bi ngeen amoon. démb ak barki démb moom.
Non, du ko mën a wàññi dara, déedéet, déedéet, parce que li tax sax nit ñi di wax suñu taxawaay dafa wàññeeku, parce que tout simplement ci campagne beeg affaire yooyu, gisuñu le président Malick Gakou, parce que tout simplement dafa alité woon, il était malade ca moom. Peut-être les gens l'ont forcé sax pour mu wax ko, wane ko.
Si si.
Mais Waaw, mais loolu c'est dafa mënu woon a ñàkk rek, xam naa ñu def ko parce que pour dalal xeli la.
def publication bi et tout.
Mais ba muy dem di dox ay mission boppam, feebarul woon.
Fi dara dalu ko.
Mais dafa jaar Paris, jaar ci médecin, médecin xool ko, téye ko rek, ni am lu mu desale, ni ko: ah, lii il faut, bon, am na yeneen yu ñëw, il faut nga préparer wu, ñu faj ko ñu bien.
Voilà, ñu fàttali
Mais fi mu ne ñoo ngi remercier nag vraiment tamit sénégalais yëpp, ndax feebar boobu bi ñu génnee ñu wax ko, ñëpp a ko ñaanal.
Tout à fait.
Moi, j'ai reçu beaucoup de coups de fil des gens qui ñi ñaan, di ko ñaanal ni moom de dara waru koo dal. Ñu ñaan nag, ñu koy ñaanal aussi tamit fii, man ma koy ñaanal ni feebar bu boobu ñu gisoon, Yàlla na fi doxee jaare fa dem ba faw ba dara dootu ko jot.
Amiin, amiin.
Parce que wax dëgg Yàlla, soo ko buñ ko gisaan daan ànd ak moom, ni muy engagé woo, moom feebar waru ko.
Tout à fait.
Waaw, moo nu magoon, moo nu mag fuuf, mais da daa taxawee taxaw boo xam ne ñun ñii nga xam ne ay rakk rakkaatam la sax, daf ñu daa man ci taxaw parce que moom Sénégal da koo ñor, dafa bëgg Sénégal.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, ah, di ko ñaanal Yàlla yëkkati ko ba mu dellusiwaat.
Mais vraiment ñëwaat na, ñëw na, ñëwaat na, dugg si naat na, parce que bon, fee tubaab bi nag ñoom loolu mooy problème bi, seen faj danoo man li ñuy def. Contrairement ak ñun li xew fii, ca loolu lañ war a xeex. Danoo war a fexe ba loolu suñu njiit yi dootuñu dem ci Europe ñu leen fay téye di faju, ñu faj leen fii.
di faju Parce que fii bañ a nekk ay cimetière nag quand même.
Non, waaw, loolu lu war a am solo la, lu ci ñu war a taxaw la, lu ñu war a xalaat la, lu ñu war a def la, parce que daanaka fii lépp yàqu na, école bi yàqu na, lépp yàqu na. Ca école bu yàqu rek lépp yàqu. Ca Macky Sall yàq na école bi, lépp yàqu na.
Ñu fàttali leen yéen ñu ñuy suivre en direct sur la télé Pikine TV, ñoo ngi fii ci diwaanu Pikine, ah, doon dalal ki nga xamante ne ni moom moo di Fallou Gueye, responsable politique bu grand parti, waaye bokk ci coalition entre intercoalition Wallu Yewwi. Dégg ngeen bu baax waxtaan bi nga xamante ne ni amal nañ ko. Waaye Fallou, mënuñu fee toog ba jóge fi te duñu wax tamit sa taxawaay fii ci diwaanu Pikine Nord. Gis nañ sa ñaq mu ngi ciy dem, sa alal mu ngi ciy dem, sa physique mu ngi ciy dem, ba ci élection locale yi ñu passé gis nañ taxawaay bi nga am ak ni la askanu Pikine joxe bopp, rawatina Pikine Nord. Mais Fallou, souvent investir luñ ko. C'est quoi le problème? Lan moo nekkoon problème?
Non, waaw, mais ay ndogal la, ay dogal la. Xam nga dogal moom ay dogal la, Yàlla ay dogal. Ñàkk investir ba, jàpp naa ni dogalu Yàlla la, ndax pratiquement ki ñu investiroon sama doom bàyyi la, te ñoo bokk parti, muy grand parti. Bien vrai que man aussi tamit dama mouvement boo xam ni dama fa bokk di fa kilifa, muy Taxawu Pikine. Daanaka ci bannière Taxawu Pikine laa demee woon nag. Donc loolu aussi ci coalition dafa am tuuti ay faiblesse yu mu lay jox soo ñëwee ci mouvement te demewoo ci parti.
Te demoo ci parti.
Parce que dafa am yu ci biir coalition bi, ay charte yu ñu teg, yu ñu waxante ak yeneen ak yeneen ay yu baree baree bare. Waaye ñàkk a dem nga, dama cee sant Yàlla. Ñàkk a nekk candidat ba, dama cee sant Yàlla. Sant Yàlla gi li ko waral moo di ni j'ai reçu beaucoup de gens, pratiquement muy le maire bii nga xam ni moo nekkoon le maire sortant, muy Amadou Diarra.
Amadou Diarra.
Avec la délégation de Benno Bokk Yaakaar, danoo ñëw sama kër gi fii seet si ma. Bi ñu yëgee ni man nekkuma candidat, ñu ni ma li ma wax mooy man de lu ma manti def. Toog na fi pratiquement ba tardivement, moom ak coalition am, bëgg ma jàppale leen, ànd ak ñoom. Bi mu fi jógee, un autre candidat, muy le candidat Lamine Gueye, di sama rak, di ku baax, di ku man wax lu rafet. Def na, ànd na ak délégation RV ñëw fii tamit le surlendemain, wax ma wax ju rafet, ni ma moom it daa bëgg. Ba mu yëgee ni man bokkuma, dafa ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin, comme Fallou bokkul, man sant naa, waaye duma dem, damay dem wax ak moom mu ñëw jàppale ma." Bi mu fi jógee, le candidat Mapenda Faye def na délégation tamit, ànd ak délégation ñëw fii, ñëw seet si ma, ni ma naa ko jàppale.
Mapenda.
Parce que même moom mouvement la demee woon moom it.
Voilà, moom Benno Bokk Yaakaar la bokkoon tamit, APR la bokk.
APR.
Bi mu fi demee, le candidat de Bougane de Gëm sa bopp ñëw na fi, ànd fi ak le maire de la ville, l'ancien maire de la ville, Daour Niang Ndiaye.
Daour Niang Ndiaye.
Mu ànd ak délégation am ñëw seet si ma, ni danoo bëgg ma jàppale leen. Loolu li muy traduire ak li muy wone moo di ni peut-être ñoom gis nañ ma sur le terrain, xam nañ li ma def sur le terrain à Pikine, ba tax na ñoom ñëpp candidat boo xam ne daa bokkoon naroon a jaamaar la ak ñoom, bokkut ak ñoom parti, bokkut ak ñoom coalition, ñoom ñëpp ñu jug dem seeti ko ni ko danoo bëgg nga jàppale ñu, nga ñëw, yow boo nu jàppalee, koo jàppale mu gañe. Loolu bu lu ku mu doyul dara dootu la doy. Gaa nag man li ma tax a jóg, comme mu loolu nga wax, mooy defar sama gox. Loolu moo ma tax a jóg, defar sama dëkk moo ma tax a jóg. Moo tax ñu bokk ci parti Malick Gakou, muy grand parti di suqali Sénégal. Conviction yooyu nag ñu yor gaa, peut-être Yàlla dénk gunu lu ñu ko mën a doxale, mais ci loolu la ñuy dox fii ñu toll ba ñoom ñooñu di suñuy adversaire. Biñ ko gisee ba xam ko, li nu def mooy ñëw nañ ci ñun ni nan ànd ak ñoom, soxla nañ ñu. Loolu nag moo tax regret amu ci. Ñàkk jël gi ñu ñàkk jël, defuñu kaa mettiwuñu, parce que danoo nangu dogal Yàlla yi rek.
Parce que en politique, ku nekk da ngay natt sa morom. Ñoom ñu fi ñëw ñëpp natt nañ la, xam nañ la. Moo tax bi ñu yëgee ne nekkoo candidat, kenn ku si nekkoon si ñoom tamit day jaadu pour ñu ñëw si yow pour nga jàppale leen.
Bu ma jaral woon dara du ndikk. Buñ xamuloon ku ci ne bu nga toogee fii ci sama saal bii ak say nit, te say nit laa ciy jël seere, nee nga fu ma dugg, ñu ne ñu lu tax àndu leen ak Fallou Gaye.
Mais loolu moo Loolu moo jaaxal Mais loolu moo jaaxal nit ñi.
Pikine. Yow mii di wax sax, yow Pikine nga dëkk.
Parce que le fait que Fallou loxoom mu ngi ci mbëru làmb yi ñu koy fëgg xaaju guddi, te Fallou du milliardaire, du millionnaire comme ni ñu ko xamee. Musiciens yi, ah, tëggkatu sabar yi, ñëpp, lépp lu waay xewle, il faut nga ñëw nga fëgg Fallou. Sa physique, sa doole, sa am-am, lépp di ci dem ak ni ngay ak fii ci Pikine, ku la nuyu nga jaar ci turam. Ñëpp nga xam, ñëpp xam la. Mais bu ñu demee ba ci cëppaandaw la, ñëpp dégg ne non, Fallou investir luñ ko. Après ñëpp dañoo toog ne oh. Grand place boo toog ñu ne oh. Parce que li ñu bëggoon, xam nañ ne borom xam-xam nga, am nga charisme bi, am nga taxawaay bi, mais lan moo tax nit ñi, lan moo tax bo investir luñ la? Loolu moo nekkoon lënt daal seen xel ñoom.
Man na nit ñi xam ni ndogal Yàlla la rek. Nit ñi xam ne ñun ay jullit lañu, ay murit lañu, ab cantaakoon la. Donc loolu dañ cee sant Yàlla bu wér, ndax dogalub Yàlla rek la. Fal nañ fi maire, dégg nga ko fan yi la ci ginnaaw, mu investir ko, mu falu, gañe, faatu ca 3 fan ya, xaw ma 4 fan ya, fekkewu ko, du la mu bëggoon, la mu bëbatoon du ko def. Kon Yàlla mooy dogal ni mu ko neexee. Lu xewit rek dogalam la, lu xew rek moom moo ko dogal, te lu mu dogal mooy li gën. Damaa jàpp ni mooy li gën rek, ndax loolu ma la ci wax léegi ca am fi. Ca ma tudd ay tur ñu ñëw fi. Bi ñu fi ñëw, mënoon naa leen filmer wala ma photo leen, wane ko ñëpp, jaay sama bopp. Parce que man dama dul def politique politicienne, dama dul wane wu. Politique daa laaj nag wane wu ak tiitaru ak ni fëgg dënn ni may nangam. Déet, man nag yow xam nga ni may liggéey, ndax ñoo bokk pratiquement Pikine. Ni nga ko waxee ni ko fu ma dem, fu ma jaar, ñoo xam ni sax bokkuñu ñu, surtout waa Benn Bokk Yaakaar yi ak waa fu ma def danaan ma: "Ah, yow de boo dikkoon sonal na." Parce que ñoo bokki nit. Fu ma dem, ñoom fu nu ne xaajoo naa ko ñoom, lan fa am, am naa ko fa.
Parce que coow li fi jot a juddu sax mooy bi élection yi passé, ñu gis Fallou investir ko, foo tourné ñu ngi ne non, Fallou dina dem APR, Fallou waa APR yi dinañ ko jël si, Fallou Macky Sall dina ko jël si. Ba coow loolu xawoon a juddu, yow bi nga ko déggee, yow lan la def si yow?
Dama rey rek, xam ni peut-être ñoom xamuñu Fallou. Macky Sall, ah, gëm ma ni dina ma jël si wala man na ko, xam naa ni.
Mais bu amee si yow soxla tamit, te xam li ngay peese tamit, bu soxlaa ngeen ànd liggéey réew mi.
Non, dafa fa mu waroon moom dafa pare, 2 at ko dese pour mu liggéey réew, mënatul liggéey réew mi. Bu ñu ko jàppee ci esprit bi, ci li mu wax moom. Parce que constitution bi moom moo ko changé. Xanaa peut-être beneen candidat ñëw def fi benn mandat, moom ëllëg mu ñëwaat. Wala boog bu demee ba nekkatul président de la République, mu woo ma ni ma damaa bëgg ñu ànd liggéey. Peut-être boobu ma fekk ko dem ànd ak moom liggéey. Mais fi mu ne nii, fii ñu toll nii, Macky Sall, ku mu woo nga dem wuy ji ko, ku mu woo nga dem wuy ji ko, da lay jaxase ak àdduna.
Da la bëgg a jaxase ak àdduna, mais soxlawu la. 12 ans daanaka pratiquement, 2012 ba léegi, ça fait 10 ans, te dana fi def 12 ans. Ku fi def 10 ans, woowu la, soxlawu la, woowu la pour ngeen ànd liggéey. Ca amul lu ko fi ump, amul lu ko fi ump. Ce qui est dommage rek mooy ñun waa Pikine, li may mettitlu mooy ñun waa Pikine ñu ñàkk xam suñu bopp, ba amul du nguur, du opposition, du kenn ku ñu respecté.
Révolution am na fu ne ba mu des fii, ah, rawatina si élection yi ñu jógee.
Pikine, suñu doxalin, ñun ñooy xeexante suñu biir ba suñu gox du ko gis njariñ la. Te ñun waroon na Pikine. Waruñu koo jéggi di defar feneen te defaruñ Pikine. Mais Pikine na mu meloon 62 ba tey noonu la mel.
Ban taxawaay nga gis ci député yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekkoon, ñenn ñi doon taxawal Pikine? Est-ce que seen taxawaay ni ñu war a taxawee dëgg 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 Pikine amoon na ci assemblée ba?
Amul, amul benn koo ci xam, koo ci xam, koo ci du sa dégg mu def assemblée liggéey boo xam ne ñëpp a ngi koy joxoñ, jëmale ko sax ci goxam wala mu jëmale ko ci réew mi, amul.
Awa Niang questeur, moom mu ngi woon assemblée te Pikine la fa représenté.
Bañ na ko ba questeur la dem nekk sax. Elle était plus administrative que qu'autre chose. Questeur la woon.
Maire Sall Correa tamit mu ngi Pikine la dëkk.
Xam nga, bu ñu tuddee ay tur, boo waxee ci tur ci nit, surtout ngay wax ci nit ci nekku fa.
Waaw, parce que Dañu gis député boo xam ne dafa bokk Benno Bokk Yaakaar, dëkk Tiwaawoon, taxaw yàgg réclamer ne leen hôpitalu Tiwaawoon bi baaxul.
Toogu leen toog, day xaw a compliqué.
Mais pourquoi pas député yi nga xamante ne nii fii lañ dëkk, nekk Pikine, duñ taxaw wax pour Pikine baax?
Moom laa lay wax ni defuñu ko. Moo tax man la gisoo luñ fi def luñ njariñ. Xam nga, nit ki bu fekkee xam nga lan ngay mën a natte nit, mooy ci li nga xam ne da koo def muy njariñ goxam, nga ni lii la def nii, di ko natt noonu ngay mën a. Waaye nit ki mënoo koo natt ci li mu deful. Nit ki mënoo koo natt ci taxawaay bu mu taxawul. Sinon xas day jib ci ñun, baaxawuñu xas nit. Est-ce que comprendre nga ma? Je ne peux pas parler de, sinon dama leen di waxal loo xam ni day ñaaw ci man. Mënuma loolu, yarewuñ loolu, ab murit laa. Bu fekkoon def nanu loo xam ni lii kat amal na njariñ Pikine, da nga mën a natt, da nga mën a wax ni ñoom def nañ lii, waaye tuuti na, waaye matul. Waaye nga xam ni au moins di nga mën a wax lu baax.
Am na lu def daal.
Waaw, am na lu def. Mais koo xam ni deful dara, boo ko tuddee rek da nga koo bëgg a xas wala nga bëgg ko weer. Ca man baaxew ma loolu.
Mais naka nga nattee liste Benno Bokk Yaakaar bi fii ci diwaanu Pikine, ñoo xam ne nekkoon nañu assemblée yàgg na, nekkoon maire de la ville yàgg na, ñu dugalaat leen ci liste bi? Comme dafa mel ni Pikine amul ay ndaw yoo xamante ne ni war la leen a mën a représenté.
Mooy li may wax, mooy dañ ñun ñoo taxawul taxawaay ban taxaw, moo tax ñëpp ñu, moo tax faalewuñ ñu.
Loolu nga jàpp?
Waaw, parce que vraiment recyclage lañ def. Ah, tonton Daawur nag moom day sama nit, di sama xarit. Fii lay toog di waxtaan seeg man, daf may woo souvent di waxtaan ak man. Di ku Pikine soxla sax, ndax day boroom xam-xam. Ndax day ku bëgg Pikine. Et c'est ça qui est important, bëgg gi nga bëgg Pikine. Mais nag xam nga, il est au crépuscule de sa vie politique. Dafa am yoo xam ni tamit aussi ñun màgg nan, ñun doom yi, ñun jarbaatam yi màgg nan. Donc moom personnellement sax waroon na ko xam, waaye président de la République waroon naa xam loolu, ndax Daawur ba mu fi ne moom sax nekku fi président de la République. Su demee ba di ko indiwaat, yaakaar ko ak ñu àndalaat, mooy donc les Les dés sont pipés.
Problème am na. Voilà, ñu ngi en direct sur la télé Pikine TV. Comme ni ñu leen ko waxee rek, Fallou, waxtaan wi am na solo, mais émission bi lii rek moo ci am solo: ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy njëriñu réew mi ak njëriñu fi nga xamante ne ni foofu ngay yeewoo saa su nekk, muy Pikine. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax di la dalal fii sur la télé Pikine TV. Yow kilifa nga ci gox bi, ngay suñu waay, di suñu nit, waaye teewu tamit bu wax dëgg jotee tamit, xooloo rakk, xooloo mag, xooloo kenn, dañuy taxaw waxante dëgg. Noonu ngay defee politique, noonu nga koy incarné, te loolu moom moo tax tamit képp kuy ànd ak yow mu ànd ak yow. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal ci dalal gi ñu dalal fii, ñu fas ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy réew mi. Sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, xanaa di la sant rek, Ibou, ak sa Touba Pikine TV, di ñaan Sénégalais yëpp di ko jàpp, di ko seetaan, abonné ci. Di la ñaan aussi tamit liggéey bi nga gën koo mokkal, gën koo man. Waaw, ba nga xam ni njariñ dina jariñ gox Pikine yëpp.
Amiin, amiin.
Jariñ sax Sénégal yëpp quoi. Kàddu gu mujj nag moom, xanaa sant Yàlla rek. Li nga xam ni moom lañ doon sant Sénégalais yëpp. Nuyu ñëpp, di li ñaan réew mi ñu xamal Sénégalais yi ñun ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Am na lu fi xew léegi, am na phénomène bu fi xew, bu fi nekk day dem. Boo yàggee ci politique, xam la xewoon 2009 ci Benno Bokk Yaakaar ba muy ñëw 2009, Mu benn bokk yaakaar la moom mooy 2009 bi Macky, ñoom Macky Sall ak gaa yëpp, opposition bi.
Am na càllambeer bu
def razzia. Waaw, nga xam ne càllambeer bi ñëw, Abdoulaye Wade tiit. Macky Sall fi mu ne war naa tiit su amee mbokk wala su amee xel. Li ma koy ñaan rek moom président de la République mooy mu xam ni Sénégal moom dana fi jóge bàyyi fi réew mi.
Tout à fait.
Donc moom réew mi warut a takk ci loxo. Na génn dignement. Ni muy génne dignement mooy ñëpp a ngi xaar élection yi présidentielle yi mu présenté candidature am. Ca candidature am, constitution bi ànd ko ca, wax na ko sénégalais yëpp.
Dégg ko.
Ca as gor la. Président Macky Sall as gor la. Il faut man li may wax ragalu ma ko, du ma ko ragal a wax. C'est pas parce que ànduma ak moom rek dama koy waxal lu ma xamul. Te lii fii ñu jëm, bis bu waxee ni bokk na, day bokk troisième mandat, day dem troisième candidature am, da koy proposer. Ah, su boobaa àdduna gépp dina denc moom. Te su boobaa recul démocratique li mu mën a dimbalee Sénégal ba mu réew sa démocratie am, mooy moom de mu wax ni la ma waxoon, sama kàddu ga ma waxoon moo di ni man as gor laa, ni ma doon wax dan ma doon sosal, xamuñu woon la ca biir. Maa waxoon nii wii nii non, parce que dama bëggoon nit ñi liggéey. Liggéey bi nag egg na à terme. Man maa waxoon, maa bind constitution, maa bind lu constitution, maa woote référendum 2016, maa ci bind lu sénégalais yi fekk si ma ci duñ ma gën a gore. Maa waxoon limitation mandat yi deux lay yem. Donc moi j'ai fait comme ni mu ko waxee 2019 ci élection yi ba muy jib ci présidentielle, ni moom bu ko sénégalais yi woote waatee 2019 boobu mooy doon deuxième mandat, pare na ci abana, jeexal na.
Waaw, moo ko waxoon de.
Waaw, na ko indiwaat wax jooju nga xam ne kàddu ngor yooyu moo di ko teg, parce que moom tukulóor la de, as gor la, wallaahi itam leer laa lay wax. Bu man li ma jàpp nii mën naa am élection yooyu du dem. Su ca demee ba wax ni day dem nag moom, ah, dina gis loo xam ni ñun de yéenewul loolu Sénégal.
Tout à fait.
Jàpp na ni nag moom préparé na, yor na armée, yor na doole, waaye volonté populaire. Volonté populaire, armée attanu ko.
Xajul ci kaw kenn.
Xajul ci kaw kenn.
Tout à fait.
Loolu daal laa ko doon ñaan. Di ko ñaan xalif généraux yi, di ko ñaan nitu diine yi, di ko ñaan borom ngor yi nga xam ne ñoo ëpp ci Sénégal. Ku mën a wax ak moom na ko sensibiliser, xamal ko moom mooy kan. Xamal ko fi mu bokk. Xamal ko am na yoo xam ne non moom waru koo warut a jug Sénégal, warut a tàkk fekk Macky Sall yor almet ji.
Jërëjëf, jërëjëf Fallou Gueye. Ñu fàttali leen ki mooy Fallou Gueye, di responsable politique nekk fii ci diwaanu Pikine Nord, bokk ci parti bi nga xamante ne ni moom mooy grand parti bu Malick Gakou. Ñu bokk ci coalition intercoalition Wallu Yewwi, moom lañ fi dalaloon. Waaye gis ngeen wax ji am na solo bu baax a baax. Fi may Pikine TV la, Ibou Ndiaye moo nekk ci micro bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Pikine TV, la télé de proximité.